Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jubal ngi mu ñu jubal ba won ñu yoonu lislaam, di ko sant itam ci boole gi mu ñu boole ñu bokk ci njabootu lislaam, di ñaan xéewal ak mucc Yàlla na ko Yàlla def ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo doon ay saxaabaam ak ñi nga xam ni ñoo ñëw seen ginnaaw tey nit ñu baax, liggéey lislaam, tas lislaam ba lislaam yegsi ci ñun. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm ilimaan suñu baay bu baax bi El Hadj Gorgui Wade ci wax yi nga xam ni du tey la ko jëkk a wax ci bërëb bi, ndax suñu waxtaan wi ñu fi jëkk a def wax ju mel nii lañu jëmale woon, muy kàddu yoo xam ni kàddu ñaax nit ki la, kàddu sargal nit ki la, te Yàlla rekk tax. Ndax xam ngeen ni mag ñu mel nii ci lislaam bu ñu toogee ci jataay, jataay ba dafay taaru, buñ fa waxee nag gën na taaral bërëb boobale. Kon kàddu yu rafet yi ak ñaan yi mu ñaan yépp, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañ ko Yàlla boole. Di dellu ñu nit di feddali suñu kóllëre ak ñoom, di gën a feeñal suñu màggal guñ leen di màggal ngir seen xam-xam ak seen jaamu Yàlla ak seen ragal Yàlla ak seen maandu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot gi, ñu leen di tette ci wàllu lislaam ba teer ci seen kanam boroom am ngërëmal Yàlla. Di gërëm ak di nuyu mboolem ñi fi toog, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di gën a jagleel nag suñu ngërëm ak suñu nuyoo ci mbooloo mi nga xam ni ñoo di daayiratu Tayyibaat. Ngërëm liñ leen di gërëm dana jafe, ndax gërëm sa bopp dafay jafe, te tamit gërëm loo bokk yi tamit dafay jafe. Te ñoom Yàlla subhanahu wa taala def na ñu bokk jubluwaay, bokk bëgg-bëgg, te moo di dundal lislaam, dundal yi tamit ànd gi ba mu doon àndub lislaam. Ñu nekk ay jigéen ñoo xam ni wér na ni li ñu woote ci seen bopp gëm nañu ko, ndax lii firnde la ci ne liñ doon woote ci lislaam gëm nañu ko. Ndax nit bu wootee ñépp wuyu si ko, ñu ànd ñoom ñi wuyu si ak ña woote bëgg xam seen diine, mën nañu wax ni loolu day xalaat bu rafet la. Waaye buñ ci boolee jëf, te jëf ja ku ko gis xam ni lii day lu lislaam moom la, kon loola firnde la ci ne ñoom day gëm nañu seen diine, waaye tamit ñu ngi liggéeyal seen diine. Kon ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay boobu, di gërëm seen présidente Jaxeer Xulle ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla du tey rek la ñu gis taxawaay bi, ndax ba ñu fi defee waxtaan ak ñoom boobaak léegi réeroowuñu benn yoon. Danañu leen di fekk si, fekke seen lu baax lu ñuy wax mbaa lu ñuy def. Ñoom it dinañu am coono jóge fii ñëw ba ci man ngir rek lu yokk seen diine ak lu yokk seen ànd bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala seen ànd boobu Yàlla na bokk ci ànd yi nga xam ni moom la Yàlla gërëm. Seen ànd boobu ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla bu ci seytaane am benn pexe mbaa mu am ci benn yoon. Seen ànd boobu Yàlla na ko Yàlla def ci ànd bi nga xam ni Yàlla wax na ca mbooloo mu ànde noona, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nee na sama jaam yi nga xam ni ñoo ànd, bokk xol, bokk jubluwaay, bokk bëgg-bëgg, ñooñu man Yàlla duma bàyyi mukk seytaane dugg ci seen biir. Jaw jaw.
Di dolli di gërëm mboolem ñi fi teew ak waa Tëngéej yépp, amul xaj amul seen, ñépp la bokk di gërëm te Yàlla tax, suñuy xarit ak suñuy soppe. Li ñu fi war a waxtaane tey nag, gannaaw ba ñu gërëmee ñépp te di ñaan ku mën a jàppale suñu jigéen ñi jàppale leen, ndax li ñuy liggéeyu Yàlla rekk a tax. Ñaari mbir yu am solo lañ fiy waxtaane. Bu njëkk bi moo di àndandoo ak xaritoo, naka la ko lislaam gise. Ba ko ñaareel mooy mbirum dëkkin yi ak dundun gi ci biir kër yeeg ci gox yi, lan la ci lislaam wax. Bu ñu génnee ci ñaar yooyule, ubbi buntu waxtaan, maanaam laaj ak tont, ngir koo xam ni li nga dégg jotul leer nga mën a laaj lañu ca xam ñu mën la koo tontu, lañu ca xamul ñu mën cee maandu ba beneen jamono. Xam ngeen ni lislaam ci ni ko Yàlla joxe yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diinun shaamilun bal yashmulu jamia nawaaxi lxayaat. Diine lislaam lépp doomu aadama diine daf cee am man-man, diine daf cay wax. Ba loolu moo tax jullit du dagan ci moom mu ne man ndey maa ngi def nangam te xamul lu ca lislaam wax. Laa yajibu ala almukallafi an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii. Kooku ku jàng téere bi al Axdari yoo xam nga ko. Daganul ci jullit muy am lu muy def ci àdduna, lu rëy wala lu tuuti, te du gëstu lan la ca Yàlla wax. Ndax gis ngeen alquran ba nit ña di yéemu ci mbirum alquran, nit ñaa ngi naan maa li haza alkitab la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Alquran bi fi toogal diine Yàlla ci kaw suuf si, amul lu mu noppi, amul lu mu bàyyi. Lépp lu nit di yëngatoo suba ba ngoon, alquran wax na ci. Kon nag diine bii ñu Yàlla jox muy diine lislaam, diine la boo xam ne li muy niru mooy garab la guy faj doomu aadama. Bu doomu aadama amee bànneex, diine wax na ci sa bànneex boobu noo ca war a bànneexoo. Bu doomu aadama amee naqar ak tiis, diine wax na sa tiis booba ak sa naqar booba noo cay mel. Kon lu toll ni kii nit ak moroomam di ànd, wala nit dugg ci biiri nit di ànd ak ñoom, fokk Yàlla subhanahu wa taala wax ci ne nii laa ko bëgge. Noonu Yàlla waxe ni nii laa bëgge nit ñi di ànde, ku ko ànde ak sa moroomi jullit, Yàlla di la bindal tuyaaba, niki boo doon julli bu julli ga rafetee Yàlla bindal la tuyaaba. Loolu moo tax àndandoo, xaritoo, bokk dund, bokk di jëflante, dafa mel ni ki sax moo tax Yàlla bind nit ñi subhanahu wa taala. Yàlla bindul nit ñi pour ñuy julli, bindul nit ñi ngir ñuy woor, bindul nit ñi ngir ñuy aji màkk. Loolu dafa ñëw gannaaw ba dund amee ba noppi. Ndax ku xool julli bi muy laata am, lislaam am na ba am 10 at, julli doog a am. Bu fekkoon bind nit ñi ñu julli ci saasi rek moo ko tax a jóg, kon ku juddi fa ngay tàmbalee di julli, wala boo amee 5 at fa ngay tàmbalee di julli. Koor bi muy laata ñëw fekk na lislaam dox na ba am 11 at. Aji màkk bi muy laata ñëw, lislaam dox na ba am 11 at. Waaye li nga xam ni moo sabab Yàlla bind doomu aadama yi boole leen ci dëkkin, boole leen ci àndin, moo di doomu aadama yi Bu ñuy xaritoonte ci seen biir, nañu jublu ci xaritoo ga kenn ku nekk xam sa moroom. Waxuñu xam turam mbaa xam santam rek yem ci, mbaa xam fu mu dëkk, waaye kenn ku nekk xam lu jekk ci sa moroom te muy jur bàkkaar, nga lu jekk ci sa moroom tey jur tuyaaba nga def ko, lu jekkul ci sa moroom te muy jur bàkkaar nga daw ko. Lii moo tax Yàlla bind doomu aadama yi boole leen ci àdduna si te boolewu leen ak bàyyi may. Te loolu li ciy firnde moo di li Alquran Yàlla wax ni inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban, waxul li taabudu, dafa ni li taarafu. Yàlla nee na dama bind nit, bindaat nit ni moom ngir ñu xamante. Kon nga dégg foofu ci laaye boobu ne saa yu nit di dox ngir réeroo ak mbokkam mbaa réeroo ak dëkkandoom, nit ka am na bakkaar. Li nit ki war a taxaw kañ ci àdduna moo di fexe ba koo xamul woon nga xam ko, fexe ba boo xamul woon jikko ju baax ci nit nga xam ko, pour mën ko koo nawe, pour mën ko koo seede. Kon lii moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind doomu aadama. Nit ñi nag bu ñu dee ànd ci la ñuy mën a xàmmee ku baax ak ku baaxul. Xam nga ku baax bu beroo, bu ko kenn gisul duñu xam baaxam, Yàlla rek a koy xam. Waaye ku safaanoo ak mbaax itamit na mu mel moom rek mooy xam boppam ne moom day baaxul ak Yàlla. Waaye nag nit ñi duñu xam ci yow dara, ndax xamuloo leen, xamuñu sa jikko, dugguloo ci ñoom, dugguloo ci ñoom, ñoom it dugguñu ci yow. Yàlla nag ne li taarafu. Kon xamante dana tax nit bëgg ànd ak nit. Te nit ñi bu ñu àndee jaxasoo duggante, ku nekk feeñ, ku nekk feeñ. Loo tax Yàlla nee na inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci doomu aadama yi mooy ki ci gën a moytandiku Yàlla. Baatu taqwa loolu rek lay firi. At taqwa kalimatun mustaqa min al wiqaaya. Ragal Yàlla ni ko wolof di déggee ak ni ko alquran tërale dafa wuute. Wolof dafa ni buñ ne ragal Yàlla moo di ngay tiit foo toll, ndax man danaa dem safara wala man ndax duma dem àjjana. Kooku du ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo di fexe ba li Yàlla bëgg ca julli ga, ca koor ga, ca aji màkk ga, ca dëkkandoo ga, ca jàkka ja, nga fexe ba def ko. Waaye fexe ba li Yàlla bañ ci li mu la tere ak li nit ñi bañ ci ku leen ci tooñ, ak la jàkka ja bañ ak la liggéeyukaay ba bañ, benn bu ci nekk nga am lu dox sa digganteeg mën a def lu ñaaw loolu le. Loolu mooy taqwa. Kon ngeen dégg ni bu Yàlla ne inna akramakum, ki gën a tedd ci nit ñi, indallahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ka ca gën a mën a moytandiku merum Yàlla. Atqaakum moo la gën a mën a moytandiku bàkkaar bu muy am ak nit ñi. Loolu mooy taqwa. Kon xam ngeen ni bu wolof ne kon fekke muccul, mën nañu wax ni kon ànd muccul. Ndax ku ànd ak nit boo amul loo bàyyeendi xel ci ñi nga àndal, boo moytandikuwul def leen lu leen naqadi te yëguñu ko, wala nga def leen lu leen naqadi te ñu yëg ko, ñaar ñooñu rekk fi mën a am. Yàlla subhanahu wa taala indil ñu ci lislaam ay yoon yoo xam ni kuy ànd ak nit ci kër, ci mbedd, ca jàkka ja, ci mbooloo mu mel ni bu jigéen ñi mbaa bu mel ni bu góor ñi, ngeen àndandoo nekk ay xarit. Yàlla indil ñu ci ne nii la bëgg a àndandoo yi di ko ànde. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muccul sax ci àndandoo. Kenn mënul mucc ci àndandoo. Koo gis am na xarit, koo gis am na fu mu bokk. Amul kenn ku ne bokkuma fenn, ku ne man bokkuma ca ñu baax ña, bokkuma ca ñu bon ña, amul.
Loo tax waykat ba ne innal qarina bil muqaarini yaqtadi. Koo gis ka mu àndal rek la nirool, koo gis ka mu àndal rek la niroo. Kon yonent bi muccul ci am xarit, yonent bi muccul ci am ay àndandoo. Waaye man ni bari na nit ku ñu naw ci beru gi mu beru ci biir këram julli, ñu naw ko ci beru gi mu beru woor, waaye nag ba ànd jotee rek ñépp jéppi ko. Loolu moom lu wér la. Loolu moo tax aj Yàlla subhanahu wa taala xam ni jaamu Yàlla la goo xam ni kenn mënul beru def ko. Julli mën ngaa beru def ko, koor mën ngaa beru def ko, azaka mën ngaa beru def ko, waaye aj kenn mënul beru def ko. Suñu borom ba subhanahu wa taala wax lii tax aj baax, waxu la ni nga dem di fa julli, waxul nga dem di fa woor, wala nga dem di fa dem aji Makka. Yonent bi ne man xajja walam yafsuq walam yarfus rajaa ka yawmi waladatu Ummu. Ku dugg ci biir nit ñooñu yéen ñépp ngeen daje di aji Makka, xam nga àndandoo dikk na, te loruloo leen, waxuloo lu ñaaw ci ñoom, jëluloo seen alal, xeebuloo kenn, tooñuloo ko. Yonent bi nee na booy ñibbi si dootoo ñibbi wale bàkkaar. Kon àndandoo rekk a jafe. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li ma ni muccul sax ci am àndandoo, ndax mënul ñàkk ci àdduna. Mu ne Abu Bakrin Sadiq huwa rafiqi fi dunya wa huwa rafiqi fi ljanna. Kenn mënul ñàkk àndandoo ak xarito. Yonent bi ne Abu Bakar mooy sama xarit ci àdduna, mooy sama xarit ci àjjana. Loolu moo tax ba ñu duggee ci coono, ba Yàlla di wax ak yonent bi, xam na ni bu waxee xarit bàyyi xarit musiba am, Yàlla boole leen, te ki ko soxla mooy yonent bi rek. Yàlla ne yow Muhammad, laa tahzan, laa tahzan, bul jàq. Waaye tamit gis nga inna Allaha maana. Yàlla nee na Muhammad ba mu tiitee ca xuntuma ànd ak Aboubacar, ba ko Yàlla di dalal xelam, Muhammad daa dalal xelu xaritam. Yàlla nee na ko bul jàq, moom rek moo ko moom, laa tahzan. Waaye nag gestu na xaritam ne ko inna Allaha maana, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Kon dinañu dellu si lu tax inna Allaha maana. Waaye Yàlla yi tamit ci xam gi mu xam ne teral ñaari xarit moo gën a rafet cim xel teral xarit wacc xarit. Yàlla ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam saaniya isnayni iz huma fil gaari. Yàlla ne xarit ba ka ko ñaareel, ñoom ñaar ba ñu nekkee ca coono, dama ni laa tahzan, bul jàq yow Muhammad. Muhammad gestu ci xaritam ne ko inna Allaha maana. Kon ànd muccul. Kon nit du mucc ci àndandoo, nit du mucc ci xarit. Te ku àndandoog ay nit rek feeñ, ku àndandoog ay nit xaritoog ñoom feeñ. Ndax lu waay yor ci jikko ju rafet, bu wéetoo moom kenn, kenn du ko xam. Diw ku dëggu la, ku la ko mën a wax, ñi nga àndal woon leen dëggu. Diw ku tabe la, ku la ko mën a wax, ñi nga àndal te tabe ci ñoom. Diw ku nay la, ku la ko mën a wax, ñi nga àndal ak te nay ci ñoom. Kon ku am xarit dugg ci mbooloo rek feeñ. Looloo tax ci biir xarit yi, ka ca jëkk a feeñ ba xarit naw ko gannaaw bu ko boroomam nawe, moo di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla gisuloo ci alquran fu mu ne Muhammad moo gën a mën a julli koo gis, amul. Alquran ba mu daj Yàlla taggul Muhammad ci julli, daf ko koy sant rek, fa salli li rabbika qumi layla illa qalila, loolu rek la ko Yàlla di wax. Waaye bi ñu jëmee ci jikko yi nga xam ni moom la nit di dund ak xarit ak ay àndandoo, Muhammad ànd ak ay xaritam, ànd ak nawleem taraw leen, Yàlla ne ko nag yeyoo nga ñu tagg la. Loolu moo tax alquran Yàlla ni fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalb lan faddu min xawlik. Yàlla nee na yow Muhammad boo meloon neneen kon gaañ yi la topp duñ la topp. Loolu moo tax àdduna di gis koo xam ni mënul am kenn ci ñu baax ñi, waaye mën naa am ñu bari ci ñu bon ñi. Aw ma xarit doo ko dégg mukk. Am nga xarit yu baax, yu baax nga amul.
Loo tax Yàlla ni Muhammad, sa gaa ñii, li tax ñu bëgg la ci yow la, ndax yaa yor melokaan boo xam ni ku la jege xaritook yow, te yow xarit rek nga bëgg. Ñaara ngi foofu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñuy gàmmu di ko naw ci yenn bërëb yi, doon na gën a neex ñu naw ko fi ko Alxuraan nawe. Yonent bi kenn waru koo naw ci xare, ndax du xeexkat, du reykat, du tooñkat, te xarekat dëgg tooñkat lay doon. Waaye danga koy naw ca biir xare ba, jikko jamu fa amoon, na mu daan àndeek ay xaritam ak na mu daan àndeek ay noonam. Xoolal ku mel ni kii Dosuur. Dosuur yëfër la woon ci xare bu ñuy tuddee xaswatu Badri, muy xare Badr. Xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu musaan dem xare daawul bokk, dañ koy ber fële, saaba yépp wër ko, ñële di xare, moom mu toog di ñaanal nit ñi wala di xool nu mbir mi doxe. Benn yéefar doxe ko ginnaaw, gannaaw ba yonent bi beroo ne day dem wut ndox pour jàpp. Yéefar bi doxe ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teg ko jaasi, nekk: kan moo la mën a musal ci sama jaasi ji? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Yàlla rek moo mën a musal. Yéefar bi tiit ci kaddu gi mu dégg ba rot, ba jaaseem rot. Yonent bi for jaasi ji teg ko ci baatam, ne ko ku la mën a musal ci sama jaasi ji? Mu ne ko yow. Yonent bi jéggal ko, kooku daal di tuub ci saasi. Gis nga ni mu doon jëflanteeg ay noonam, noonu la daan jëflanteeg ay xaritam. Kon ma ni jikko ji Yàlla nawe yonent bi ci Alquran mooy ku mën a ànd ak nit ñi la. Kon mu mel ni ki war nañoo laaj ku am ay xarit ba dugg ci ñoom, yan jikko moom nga war a yore, muy xaritu jigéen yu ànd wala ay góor yu ànd, yan xarit ak yan jikko nga war a yor. Xarit ya xaritoo te Yàlla taxul, yooyu xarit moom amul benn jikko bu leen lislaam mën ni bii mooy yàggal seen xarit. Waaye xarit ya ànd te Yàlla tax, lislaam am na lu mu leen yokk ngir seen xaritoo yàgg. Ba ca jiitu, bu ngeen àndee nekk benn, kenn ku ci nekk na dindi liy ñuul ci xolu ku nekk. Gis ngeen Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam, ci mbaaxam la wax, ci la jële ak mbaax def ci doomu aadama, jël ak mbon def ci doomu aadama. Lu jafe dégg la. Ci mbaaxu Yàlla ci la Yàlla jële mbaax def ko ci doomu aadama, jël ak mbon def ci doomu aadama. Bu deful woon mbon ci doomu aadama, kon ku bëgg a bon fooy bone? Loo tax mu dugal ko ci sa xol ne la ñaar ñaa ngi noonu, inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Maa def ci yow bëgg baax, mu ngi ci sa xol. Maa def ci yow bëgg bon, mu ngi ci sa xol. Bu la ci neex nag yar ko ci sa bopp. Yàlla waxaat ko ci beneen laaye ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nee na mbaax a ngi ci ku ci nekk, caay-caay a ngi ci ku ci nekk ci sa xol. Waaye qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Kenn ku ci nekk nag mën ngaa yor ampul nit, ampul ba dërëmu jàmbur bi réer feeñ. Ampul def na lu baax wala def na lu bon? Lu baax la def. Waaye mën ngaa yor ampul di nit kër jàmbur yi, dajji seen bunt, sàcc seen alal dem. Ampul def na lu bon wala def na lu baax? Waaye lépp ampulu nit la. Kon nit bu ko neexee baax, bu ko neexee bon. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla nag ne qad aflaha man zakka wa qad xaaba man dassaha. Kon ay xarit bu ñu dee ànd, nañu seet loolu nga xamee ni Yàlla daf ko def ci yow, muy mbaax ak ñàkk mbaax. Nga dolli mbaax ci sa xol te jéem a dindi ñàkk mbaax. Loo tax Yàlla nee na fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla nee na kenn mënumaa wax ni bëgg naa baax waaye nag dama gisul ak mbaax. Yàlla nee na ku nekk baax a ngi ci yow, boo ko yokkee rek dal di baax. Loolu moo tax Alquran Yàlla di wax ni yahdi man yashaau wa yudillu man yashaa.
Mbaax a ngi ci yow, mbon a ngi ci yow. Boo bëggee baax, yahdi man yasha, Yàlla yokk la ba nga baax. Boo bëggee bon yi tamit, yudillu man yasha, mu feeñalal la mbon gi nga doxee fa bon rek. Waaye lépp ci sa responsabilité la nekk. Kon ma ni kuy ànd ak ay nit, da ngay seet la xol am ci laab, nga gën koo laabal. Loolu moo tax Alxuraan Yàlla ni kalla bal ranna ala qulubihim. Ku bon rek, sa lu bon la nekk sa xol da nga koo fonk, waaye ku baax, sa lu baax li nekk sa xol da nga koo fonk. Suñu borom ba subhanahu wa taala bëgg ñu laabal xol yi. Naka la ñuy laabalee xol? Wolof dana wax ni raxasal sa xol bi, waaye wér na leen ni ndox mënul dugg ci xol di ko raxas, njàmpe mënu faa dugg, saabu du fa dugg. Kon naka la ñuy raxasee xol? Mooy la fay ñuul te safaanoog la fay weex ci mbaax, nga jéem a dindi benn par benn. Ñëpp xam nañu ne coxor ci xol lay nekk, te ànd bu coxor dugg du sotti. Ñëpp xam nañu ne kiñaan ci xol lay nekk, te ànd bu kiñaan dugg du sotti. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne àjjana sax, bu ma fayee nit ñi seen jëf ba noppi, ñiy waaj a dem àjjana di dem àjjana, ñi waaj a dem safara di dem safara, waa àjjana duma leen bàyyi ñu dugg noonu. Dama leen di téye ci buntu àjjana, ñoom ñëpp ma dindi lu ñuul loolu daan yàq seen diggante, sànni ko ci biti, ñu duggaaleeg xol bu leer. Ndax bu ma ko deful, bu ñu duggee àjjana coow day bari. Wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwanan la Alquran wax. Bu ko Yàlla deful du sotti. Kon li nekkoon àdduna rek a fay nekk. Ku la gën rafetle nga bañ ko, ku la ëppale nga bañ ko, ku la raw nga bañ ko, ku xam loo xamul nga bañ ko. Yàlla nee na li tax du am àjjana, damay dindi lu ñuul loolu ñu nekkoon ci àdduna mu yàq seen àdduna, bàyyi leen ak leeruk ngëm ak leeruk xol bu sell. Boo duggee àjjana, loo xamul doo ko namm. Looloo am àjjana. Boo gisee lu bon amu fa, moo di loo xamul doo ko namm. Xol ba nga daan xalaate lu bon, dañuy dindi loola, nga am xol bu laab. Lu waay yore nga ni maa ko ko yéene, lu waay amul nga ni maa ko ko yéene. Yàlla ne àjjana jàmm rekk fay am. Loo tax ñu tuddee ko Daaru Salaam. Kon xol bu ànd bëggee baax, xol yi ci seen bopp la doomu aadama yi di laabal. Xol nag, ku ko bëgg a laabal ci lislaam, da ngay jël li lislaam ne lii dey mooy laabal xol. Am na nit ñu bëgg a baax mais mënuñoo baax, parce que jëlaguñu liy dindi lu bon def ko ci seen xol ngir mu deñ. Am na ñu ko Yàlla may nag. Am na ñoo xam ni bu ñu defee njaaxum ci saasi, mën nañoo baalu ci saasi, def lu baax ci saasi. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne atbi'il xasanata sayyi'a tamxuha. Saa yoo juumee ba sa lu bon loolu nekk ci sa xol yóbbu la ba nga def njaaxum, ndegam dangaa bëgg a far bon bon boobu, defal ca saasa lu baax mu dindi lu bon la fa nekkoon. Kon ngeen gis ne bon nit buy laabal xolam ngir bëgg ànd ak nit ñi, day seet lu baax mu dugal ko ci xolam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil ñu luy rafetal ànd, ne ahibba li axiika ma tuhib li nafsik. Kooku nag dañ koy jàng, duñ ko dégg. Bëggalal sa mbokk, bëggalal sa xarit, bëggalal ki ngay àndal, bëggalal ki ngay toogal li nga bëggal sa bopp. Kooku defe naa ni kuy wolof rek xam nga li yonent bi wax. Lan la nit bëgg? Gudd fan. Ndax boo bëggalee sa mbokk gudd fan, di nga ko indil sabab yuy gàttal fan dundam? Doo ko def, ndax kenn bëggul tey say fan gàtt, te liy gàttal fan bari na. Rey nit ci la bokk. Yàlla ne wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu bi. Lekk alalu nit te mu yaakaaroon ko, te boo ko lekkee mu crise cardiaque, nga lekk ko, rey nga ko. Yàlla ne wala taakulu amwalakum baynakum bil batil wa tudlu biha ila al xukkaam. Kon gis nga baat boobu yonent bi wax ne soppal nit ñi ni nga soppe sa bopp. Xarit looloo koy dëgëral. Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa xarit bi rek. Na nga xool nag mbooloo mu tas, li ko tas yépp loolu la: bëgg jàmm, bëggal nit ñi musiba; bëgg jëm kanam, bëgg nit ñi dellu ginnaaw; bëgg nit ñi di la sujootal, nga leen di toroxal.
Bëgg nit ñi di la màggal, nga leen di suufeel. Loolu moo tax yonent bi indi kalimatun jamia allati tashmulu kulla fadailil xayr, indi baat boo xam ni moo lal lislaam, mooy bëggal ki ngay àndal ñi nga bëggee sa bopp. Foofu nag ku naa fekk feeñ, ku ne bëgg.